Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 HD. Kii di Mame Boye Diao di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, moom ak kii di Dora Baldé di ak personnalité politique tamit bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, nekk ñoom ñaar ñëpp ay ancien directeur général ci régime président Macky Sall, tàmbale nañ di amal akub guerre jëmale ko ci élection locale yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal ci atum 2027. Si li ni mel, kii di Dora Baldé mi nga xam ne day yeewoo ca Kolda, moom moo yëkkati ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci jëmm kii di Mame Boye Diao mi nga xam ne moom mooy actuel maire bu Kolda. Te ne lu sabab mu daal di amal li ni mel moom mooy que ne kii di Mame Boye Diao, ginnaaw bañ ko tabbee foofee ci bopp mairie bi ba tey, amalut benn jéego bi nga xam ne mun naa daal di jël Kolda daal di koy yóbbu ci kanam. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne boo demee ci marché ba tey la gën a daal di salte. Ne tamit commerçant yi ak marchand ambulant yi seeni difficulté, kii di Mame Boye Diao amu ci solution. Waaye tamit ne boo demee ci ndox mi nga xam ne moom mooy bàyyeekoo ci fleuve bi di déborder te di andi ay inondation foofee ca Kolda, ne tamit kii di Mame Boye Diao mook équipe am bu fa daal di nekk amuñ ci benn solution. Ne tamit waa Kolda mbir mi ñu gën a daal di ñaawlu moom mooy lu kii di Mame Boye Diao di absenté tout le temps, ne kenn du ko daal di gis ci foofee, day jël liggéey bi daal di koy jébbal ay conseil municipal. Nee na conseil municipal ñoo ngi amal ay jéego, waaye ne li ni mel doyul. Kii di Dora Baldé ne lu leer ba am moom mooy que ne moom ak mouvement bi nga xam ne moom la daal di samp foofee ca Kolda, te muy mouvement Kolda Debout, ne namm nañoo daal di samp seen ndënd ci élection locale yi nga xam ne moom lañ namm amal ci réewu Sénégal. Bu ko defee ñu daal di foqati seen mairie bi ci loxo yi kookee di Mame Boye Diao. Bu ko defee ñu daal di soxali Kolda mu daal di am place bu mu war a am ci réewu Sénégal ba faw.